Ay leen di gërëm bu baax, di wax ne tey dañoo ñëw fii ci Touba pour xool dispositif bi ñu teg en place pour préparer magal bi, ndax vraiment lépp jaar na yoon. Moo tax donc ñu dem seeti waa service d'hygiène, ñoom teg nañ seen dispositif. Lu ñu amoon daaw def ko daaw, lu ëpp la ñu def, parce que am nañ ay moyens yu bees léegi, te moyens yooyu yëpp indi nañ ko. Bi ñu jógee service d'hygiène, dem nañ aussi xool bu baax lu ñu def au niveau du SAMU national. SAMU national ñëpp xam nañ ko, mais fii si Touba ren dañ fi inauguré benn antenne bu bees, parce que SAMU day sampu léegi fii si Touba. Loolu itam nekk loo xamante ne vraiment ñu koy rafetlu. Dispositif médical bi itam danañ ko mettre en place de partout à Touba. Képp koo xamante ne bëgg nga faju rek, am problème mu santé rek si biir màggal bi, si sa boor ñu mën fa teg benn poste wala benn structure avancée bu la mën a jël en charge. Loolu nag dafa laaj ressources humaines yu bëri, dafa laaj personnel bu bëri, te lu ëpp 3000 nit ñoo xamante ne dañ leen fi indi ñu gérer màggal bi, ñu ngi fi déjà préparé wu pour ñëw. Mais il faut que ñu xam ne màggal bi dafa nekk ci benn contexte pandémie, moo tax ñu fagaru bu baax ci ay masques. Indi nañ 2 millions de masques pour que chaque fois un pèlerin bëgg effectivement donc masque ñu mën ko ko jox. Bon nag taxaw nañ pour que màggal bi ñu def ko dans les meilleures conditions. Dem naa nag saytu hôpital bu bees bi nga xamante ne président dana ko ubbi, joxe caabi samedi bi ñëw. Hôpital bi nekk na au point, hôpitalu 300 lal la, mais spécialité yëpp ñoo fa nekk. Muy hôpital boo xamante ne dëgg yàlla hôpital de référence la, dana tax ba kenn dootul jëlee malade fii si Touba wala si dëkk yi féeteeg Touba di ko yóbbu Dakar, parce que hôpital bii nekk fii yaakaar naa ne si hôpitaux yi gën a nekk au point la en Afrique et particulièrement au Sénégal.